Yàlla na ko Yàlla dolli leer, sëñ Moustapha Lo Abdourahmane. Ma sama wax ne ma am na kenn ci waa Barsàq yi ku mas a dem ca jaba marché ba njaareem dikk di waxtaan ak jigéen ñi, ne la ne: "Ah waaw, man de soxna diw, man de jaaxal naa, àjjana ji ma fekk ca jaba de wuute naa àjjana ji ñu Sëñ Tuubaa daa wax."
Te daawul noppi di ci wax ak ñoom.
Loolu la kay.
Nga xam ne dafa fekk àjjana ju yomb ca marché ba rek.
Ah, la mooy sunu àjjana yi léegi ñu la fekk ci jaba, la fekk ci jaba léegi. Ah, jëm yomb.
Àjjana joo xam ne dañ lay forcer pour nga ñëw si.
Maanaam ki la koy dig, maanaam moom bu ko Yàlla tabax jox ko ci mool. Wax dëgg Yàlla bëgg la faa réserver. Waaye nag xam naa nag mooy réservation faux yi am ci kuy wut visa.
Ah waaw, foofu nga dëgg.
Ah, xam nga dañ lay wut réservation d'hôtel.
Parce que am na ñuy fii réservation yoo xam ne nii, waaw, hôtel te yow hôtel ba doo fa jaar sax. Ah, nga ne mooy réservation yooyu.
Réservation faux yooyu la. Lu am solo, lu am solo la.
Kon frais bi moom, réservation frais bi moom, nu ñu koy amee moom?
Ah, ci xanaa borom moom du ci dugal mukk ci ku ko jàmmul.
Jëfe yi kàddu yi nga xam ne nii sëriñ bi daan na ko wax waa barsàq yi.
Rek.
Ñu fàttali mbokk yéen a ngi ànd ak rajo Dunia, Sëriñ Moustapha Diop Koki ci seen émission Pencum Sénégal. Tey nag muy waxtaanee waa barsàq yi, di soxna yi nga xam ne nii ñoo àndoon ak Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, te it muy ay ñu ñu waajal ñoo xam ne nii ñu spécial lañ woon. Kon ñoom noonu lañ daan solo, noonu it lañ daan nekkee ak sëñ bi, ba nga xam ne dara ñoru leen lu dul li nga xam ne moom la leen sëñ bi daan sant ci liggéey ak jaamu Yàlla.
Kay.
Te mu ngi leen di fàttali sax ne kon waruñoo bàyyee fere yi liggéey bi.
Déedéet.
Te loolu moom bëri na lool fi ñu toll nii, boo amee tuuti responsabilité rek, bu amee ku nekk sa wet, boo moytul nga xaw koo sànq ci dara, dootoo ko nangoo def.
Dara dara. De léegi ne dikk sëñ bi ni mu doon jële soxna ya.
Loolu de lu am solo la moom.
Soxna Aminta Lo. Maanaam sëñ Goyaar Jeng.
Guyaar.
Sëñ Tuubaa dafaa dem bis bëccëg bu mbooya. Sëñ bi mbubb ya fagg pënd bi, mu sumi bu ma jox ko sëñ Goyaar ne ko ñu kiyal ko ko. Maanaam léegi bàccal ko ko. Ma jox ko soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Lo maanaam sell ga mu dugg ca néegam. Maanaam léegi gupp mbuma ndox mu jëkk ma mu def ko ci ay biteel denc ko. Ma ca des mu wéex ci digg ruumam ba sotti ko ca. Wutug liñ ci biir néeg bi di ko upp, di upp muuma.
Falaweer yére bi di ko upp.
Di ko upp. Daal di sëñ Goyaar bi muy waxtaan ak sëñ bi ba càgg mu ne ko: "Man day soxna si dama ko gërëm lool, soxna Aminta Lo dama ko gërëm lool day. Bëggoon nag su ma fi jógee li ma la mag mag nang ma ko jëlal. Bu ci xool mag gi wala mag." Sëñ bi gantu gantu mu ne ko daal nanga ma ko jëlal ndax dama ko gërëm lool.
Sëñ Guyaar.
Sëñ Guyaar. Soxna maanaa soxna Aminta Lo ba fekk na sax am na ci bant. Ci kooka. Ndax la ko indi foofa it mag ñe si seen aada mooy mag su demee masaa dem ba dugub néeg, maanaam ba tële. Dañuy wut ab jàng boo xam ne sawar na. Te téléphone man koo yor. Baddili ko, baddili ko. Loola moo ku yóbbu bu foofee. Am na fa doom yu ñu tuddee sëñ Ahmadu du Jeng. Ñaar wax na ne ñaar am na ko fa. Ci foofa. Kenn ki sax moom bi mu nelawee yaakaar naa daaw rek la. Waaw, daaw rek la. Détu na ab sëriñ laa bëgg wax. Maanaam doomi ko si Ahmadu moomee doomam.
Bi mu nelawee yàggul.
Daaw la, daaw rek la cee nelaw. Maanaam ba loolu la amee, sëñ bi daal di yónnee, maanaam booba sax booba Mbakke Mbakke di jël ci ku sant Lo mbaa ku sant Jóob dëkk Kokki boobu bu yëmbul. Loo ndaam Kokki, Jóob Kokki. Booba Mbakke Mbakke moom mënu fa am soxna. Sëñ bi ñëwee suñu nopp bëgg ci foofa soxna. Ngaa gàntal, waaye dañ ko gàntal gàntaloog njekk teraanga. Ñu ne daal bokk yi waxtaan, ñu ne kat léegi Yàlla nañ ko laaj ay jaam ak i fas nangam. Moom xam ne ni amul dara, su ko andiwul nag ñu ne ko ah sëñ bi kon nangam nangam. Bokk ya daal di dajee ne kat léegi ne sëñ bi léegi kat léegi nangul lépp lu ñu laaj andi ko, bu noppee dañ la koy delluwaat. Soxna Aminta Lo keroog ba mu ñëwee, wurus bi nga xam ne mooy takkaay yi nga xam ne sëñ Mandumbe Xabaan mii tey Moo jëndi woon wurus ba maanaam dëkk bu ñuy wax xaay. Maanaam ba ñu ko indee sëñ bi jox ko soxna si. Soxna si xool ko daal di koy delloo ci wat sëñ bi. Sëñ bi ne ko yaa ko moom dem mu ne ko waaye ma tàmbalee ko ab liggéey. Kon ca yaa ngi seetlu kon.
Mu tàmbalee ko.
Ab liggéey. Jox ko addiya. Seetlul ma maam Jaara takkaayam yee na ko defoon ci moom seli noonu la. Maanaam moom ku ko bëgg lu baax da koy wut. Maanaam dégg nga tax mujj ga sacrifice boobu moom defoon ci Sëñ Tuubaa loolu waxante nañ ko ba tey. Kon moom noonu la maanaam.
Noonu la ñëwee.
Soxna Fat Jaxate.
Ñu fàttali ne soxna Aminata Lo moom mooy wayjuru Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Al Amin.
Mi nga xam ne nii moo njëkk a nekk xalifa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ak ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baara di Serigne Baara bu Guy Mbind. Ñu fàttali ne moom la wayjuram di Serigne Moustapha Diop di nettali nii waaw.
Maanaa soxna na Fat Jaxate it ñooñu wuy jur sang soosu. Ñoom it Sëñ Tuubaa ba muy wut ba mu leen di laaj it ji la ma waxoon. Ba tey ma ngay wane ak tànn. Dafa waxoon ne kat nañ ko wutal jigéen joo xam ne musu ñoom lekk moyaal.
Lekk.
Moyaal mooy alali jàmbur. Buur yi di dem di nangu alali jàmbur di ko lekk. Moyaal ngoo. Musu ñoo lekk moyaal, dañuy bay di dundee. Yaakaar naa si ñoom feeñ na ci. Feeñ na ci si nangoo liggéey. Waaw. Ci loolu kon signification la ci. Maanaam ci kat ne ku bëgg doon doom ñu baax nooy def. Maanaam bu ñëwee ci bu dikkaatee tuuti ci maanaam soxna Njaxat Silla. Nettali bi ma doon wax ne soxna Fatakko ja.
Xisa bi nga doon wax sànq.
Ok, dana ci feeñ. Maam Njaxat dañ doon wax di nettali naan maam Njaxat day gis na Jibril. Ma yàgg koo dégg ci sama ndaw ba ci mujjee bu yàggu rek ma dem fa nag laaj ko ne ko maam Njaxat dama dégg ñu wax ne gis nga Jibril. Mu naa doom dama sa ànd ak soxna Fatakko Jóob nee na dem ci keesu sëñ bi. Bu njëkkee fekk nañ ku soonu ci am na sën sol lu ñuul. Ñu nuyoo nee na ñetti yoon kenn fayuñu. Nee na ñu daal di dëpp. Ah, nee na bi tubaab ab diir ñu dikkaat nuyoo. Ba nuyoo sëñ bi ñu fekk ko fi ñu ko noonu de sa sànq sax ñëw nañu fi waaye dafa mel ne booba da nga far bët. Ci mu ne du mën a Jibril la.
Mu ne du man Jibril la.
Mu ne soxna Njaxat teg ci ne ma doom kat wax ji kat loolu dong la. Daal dina ma sëñ bi mi ngi yor ab téere daal di koy jox soxna na fa tag ko ne ko joxal ma ko Masamba. Ko xam kon gis nga soxna fa tag ko mi mu ko jox. Ko ki kilifteef gi nga xamante ne moom la doon wax. Doo ci xisa boobu nag am na ñu ko ëcc di guddal lool naan kat sëñ bi leen doon woo ñee di leen di xaw ma defaru soxna Njaxat moom daal di gaaw daw dem loolu lépp. Loolu lépp yaa mam Njaxat la ma waxu loolu. Waaw. Maanaam buñ dikkee ci soxna Amin te ñaan kenn ci waa barsàq yi la. Amoon na ci moom it lu am solo ndax soxna Amin te ñaan ci ma fa Sàmba da nee na ma dafa am mbokkam mu ne la woon ci mbokkam. Góor la. Nee na booba ak lakk dafa am ci kër gi. Mbokkam nag maanaa nelaw ci. Nee na ba njëkkee nag sëñ bi laaj ne nañ ko waajal yóbbu ko Touba. Booba sëñ baa ngi jaareem. Foofu lu am solo ñu taxawal fi. Sëñ bi ne nañ ko waajal yóbbu ko Touba.
Touba.
Nee na mag ñee tekk xool teggin ya. Néew ñu ko sax maanaam kat yaram ba dafa lakk ba nanga ma. Mu ne kon xanaa kon jëmm jën dafa ayib. Ñu ne ko waaw. Mu ne kon taxaw leen ma andil leen ko ma andil ko Touba. Daal dugg ci biir. Sumi lam solo ne nañ ko solo. Kon foofu kon ñu ngi fi gis kon ne kat Touba ji kon maanaam kon am na kon doole parce que Touba di dëkk njaareem naan nañ ko yóbbu Touba. Ba càgg mu ne nañ ko indi Touba.
Dëgg la. Touba lu am doole la.
Ok, waaw.
Bëri na it loo xam ne moom lay tekki ci kanamu kii di sëñ bi.
Ngook ndax suñu tubaab mas naa wax sëñ Tafsir bu siin la, maanaam bam nelawee sëñ bi ne nañ ko yóbbu foofu ci njaareem muy seen ilimaan. Barab yooyu daal leen Tuubaa nag moom ilimaanam dikkagul. Waaw, sëñ Matar, sëñ Tafsir bu siin la, mbër la. Ndax sëñ Tuubaa nee ñu wax na keroog ne tey kat ci armeel yi tey am nañ xéwal goo xam ne musuñu ko am. Soxna Amin te ñaan moom mbokkam ma farsa ba ne sëñ bi wax ne nañ ko jàngal 40 Lixlaas, wax ko jigéen ñi. Daal ne su ngeen ko defee day def ko ci barab ba day mel ne ku doon tukki yàgg fa yóbbaale mburu moo bari. Loolu nag da nga koy xoolee ci jamono jëm mburu di xew ca booba, jëm ci dëkku kaw yóbbaale mburu ni nam fa amee maanaa.
Or la jamono yooyu.
Ok, sëñ bi nag ne Sëriñ ci dëgg mooy loolu.
moo daan sëriñ ci sax daal.
Ok, ndax sëriñ booy rek mën na fa am ba mu des booba. Ci kon ma cay kon fàttaliwaat ñiy déglu ne kat jàng 40 Lixlaas, ko am ab néew rikk waaye ñu dajaloo jàng 40 Lixlaas def ko ci am morsa, ndax maam fa Samba dane sëñ bi dañuy wax ñu def ko ci am morsa, danañ jàng ki noonu ci suuf def ko ci morsa ba ñu def ko ca barab ba. Loola ma wax, sëñ bi wax loola moom lu gàtt la, man maam fa Samba dong sëñ bi. Kon loola ko ci kon ku am ab néew rikk waaye bala ñu ko denc ci gaa yi dajaloo jàng loola, def li ko ci suuf, jiital ko ca barab ba.
Ca barab ba.
Sëñ ba waxoon loolu. Ndax Faatiha la ñuy jiital am du ko jiital? Bisimilah maanaam doon mas naa koy wax fenn, am ko ne ma ndax Faatiha, ma ko déet, taxawal. Maam Fat Samba nee na sëñ bi nee na lay wax, la ma waxoon dong lay wax képp. Waaw, man xamuma ci lu dara. Waaw, man
40 Lixlaas yi daal Moom leer na moom.
képp la ma wax. Képp la ma wax. Waaw, waaye man do ci xamuma ci leer kooku ci kon loolu ci kon ci mën naa kii nag ci ndax barsàq dafa xoromu.
Wallaahi.
Waaw, te lu fay am njëriñ te wér mat naa jàpp.
Dëgg la.
Ci maam Fatou Samba moom it nga xamante ne ci maa ngi cay ndokkeel bu baax a baax soxna May mu rek Sëñ Ahmadou Muxtaar moom nga xam ne moo ko yoroon, di ko ca ndokkeel bu baax a baax a baax, ndax am na tawfeex yor ko nekk ak moom.
Ak cant la.
Ak cant dëgg la. C'est Ahmadou Muxtaar moom it nga xamante ne ndeyam la, léppam la. Moom it ñu ngi koy moom it ñu ngi ko ciy beral ak cant.
Moom mujjee woon ci waa barsax yi.
Barsax yi, waaw.
Kon nag defe nañ ne xëy na moom moo dund ak génération bi nga xam ne dañ daan dégg ñële rek.
Rek, waaw.
Te gisuñu leen woon.
Ok.
Waaw, bëri na it kilifa yi fa daan jaar di ko nemmeeku, di ko siyaare ak yenn ci taalibe yi.
Maanaam sëñ Cheikh Matili mi soxna Samba nee na ma am na téere boo xam ne soxna Samba dana ma gat ne ma sëñ Cheikh Matili de moo fi ñëwoon wax ma ne man de sa bàyyi doon dama caa xamu dara, ma bëggoon lu ma ca xam. Donc am na téere boo xam ne bindeeloon na ma ko. Téere ba mooy maanaam sëñ Baara da doon taarixal sëñ bi mujj gi. Booba soxna Fatam moo ko laaj ne ko sëñ bi mujj gi laa bëgg nu mu ñëwee Tuubaa nga taarixal ma ko. Nga xam ne sëñ Masam sëñ Mouhamadou Lamine dajaa tamponné ba soxna na Fatou Samba sax ca xoromam nga nee na ma sax de def na ci sax loolu tampon sax def na ko ca téere ba, def na ko ca téere ba. Ah, nga xam ne dajaa bind it ne asayidatu Fatimatu bintu Masamba Alkoki yi ihda ummahatil muridin. Waaw, nga xam ne daal di wax ne soxna na Fasamba Jóob moo ko moom. Bokk ci waa barsàq yi.
Est-ce que
Maanaa ci koy ci ma cay dolliwaat njukkalit, maanaam ab sërëm boo xam ne Maam Faati Touré moom lañ ko tuddee woon, mu nekk loxoom. Bëkk néegam daa ko toppatoo ci lépp. Nga xam ne moom daal am na ngërëmam. Waaw, ñu ko ci ndokkeel bu baax a baax, di ko jaare ñëpp rek. Waaw, si Yàlla ji baram yi daana ko toppatoo bu baax a baax a baax. Maanaam soxna Samba daana def lu kiimaane. Xam ne ci taalibe.
Donga yi li ñu koy jox ci addiya su ko dajalee ba mu bari. Sëñ Saliou booba jamono Sëñ Saliou moom la ko daa jox.
Moom la ko daan yóbbul.
Su ko joxee. Sëñ Saliou maanaa léegi jël addiyam jox ko. Xam ne li ko Sëñ Saliou jox moom lay jëfandikoo.
Ci Yàlla.
Lu am solo. Lu am solo.
Loolu it bi Sëriñ Tuubaa El Hadj Mouhamadul Amin ñëwee wéyal ko.
Ok. Ci mi ko.
Soxna si moom defe naa ne dundoon na lu toll ci 100 at ak.
Maanaam maam 100 at yi ak fukk moom.
Waaw.
Ci war naa mat ndax am naa maam yoo xam ne ñii ne un la, ñii ne deux la. Laaj naa ko soxna dafa sàmba ne ko yaa ak moom ku ci mag, mu ne ma maa ko jiitu.
Ndeysaan.
Te kooku 1901 la ci wala deux.
Ndeysaan.
Kooku daal moom 110 moom. Ci yaakaar naa ne mat na moom.
Ñoom gannaaw sëriñ bi dafa mel ne defe naa ne yow fekkee nga soxna si dundam yëpp xanaa ci alxuraan la, ci jàng alxuraan ak waxtaane yenn ci yim daan fàttaliku ci sëriñ bi.
Maanaam soxna dafa fa sàmba ñoom maam Jaxate ñooñu seen may ga. Maam fa sàmba waxuma la weeru koor waaye ngatt nga da ko daa woor. Waqafam bii ci bu ko jàng du takki weer.
Nga xam ne ay mio ba katara.
Déedéet, Déedéet, ci xamu ko.
moom. Est-ce que
Maanaam du takk weer, ngatt nga da koy woor.
Woor.
Nga ko xam ne am nga téeméeri ci at nangam, maanaam mbokkam yi xawma kenn koo xamante ne mel na ci noonu noo xam ko te kat buñ dee noddu. Si waxtaan ak moom ba ne allahu akbar da koy dégg.
Nga xam ne mi ngi doon dégg ci.
Dégg naa fa ñuy di waxtaan ak moom bañ ne allahu akbar wax ci waxtaan bëgg a xóot. Mu daw ne ma dañu nodd, ma ne ko waaw, ma ne dama julli. Julli julli. Ah, day julli waaw.
Est-ce que.
Waaw, nga bokk na ca bi lu ma mas sa wax loo xam ne sëñ bi ne sëñ bi moo leen ko dénkoon ci mujj gi wax ne leen yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne la fay yéen fay tax a mucc. Jekki noppi liggéey loo am doy la ko.
Jekki.
Noppi.
Noppi.
Liggéey.
Liggéey.
Loo am doy la ko.
Loo am doy la ko.
Waaw. Loolu ne.
Loolu de tey lañ ko gën a soxla moom.
Mi ko.
Jekki noppi.
Liggéey. Loo am doy la ko. Waaw. Nee na suñu waxoon leen yéen ngi jëm ci jamono joo xam ne yent moo cay tax a mucc. Lu am solo.
Jekki noppi liggéey loo am doy la
Loo am doy la ko. Waaw.
Baax na nag ñu delloo siwaat mag ñu mel noonu ak seen dundin fii jamono toll. Nga xam ne xëy na nit ñi ñu ngi dàkk yeneen yoo xam ne nii daanaka du leen jëmee fenn.
Déedéet.
Te ñii ay modèle lañ yoo xam ne gis nga bu dee fan wu gudd la sunu borom may na leen ko.
May na ko. Barke ba am na ko.
Barke ba.
Am na ko.
Te li gën a métti nag mooy fan wu gudd woo xam ne dafa ànd ak wér.
Wér wér.
Ah, ndax ku ñëw nga xàmmee ko wax ak moom. Bu ñu waxee nga dégg.
Waaw.
Boo xoolee di gis.
Waaw de.
Ah, te am ay téeméer at ak lu topp.
Nangam. Waaw.
Ah, fekkee jamono yi kii di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw.
Defe naa ne loolu it waroon nañ leen di indi di leen fàttali nit ñi di leen mën a roy tuuti nag ci seen wàllu comportement.
Wallaay.
Ñoom dañ daan jàng ba pare doog a ñëw ci kër sëñ bi wala dañ daan ñëw di wéyal seen njàng?
Waaw kay. Maanaam ku ca masa dikkate njàng ma matut. Sëñ bi am ci am na ci koo xam ne Sëñ Tuubaa dañ ko jox. Ci jigéen ni kokk yi la bokk. Yokk ko mu daal di tubaab yi yóbbu ko ci géej gi. Dafa bind ci leetar daal di ne sëñ Kokki Madu Marema li dox suñu diggante ci àqe yelleef ji nga xam ne mooy ak can su ma ñëwee ak jàmm ak salaam danaa ko joxe. Daal di ne li nga xam ne war na ma sama diggante ak moom ci ma jàngal ko diine na ngeen ma ko jàngalal. Seete ma ci ba tànk ya.
Seeta loolu. Nga xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne nii lu ñu waroon def ci ñoom la.
Waaw. Waaw kay. Ma ñoom moom ñëpp a jàng moom.
Waaw.
Ku jàngu di bu dikkee da jàngal moom. Maanaam nga xam ne bu dee sax ilimaan da leen ko wutaloon. Seblay Jaane.
Waaw.
Maam Jaxate nee na ma Seblay Jaane moo doon seen ilimaan maanaam léegi ci kër gi.
Moo leen daan jiite.
Jiite. Nga xam ne moom nga xam ne mooy koo xam ne daal muraxib la, koo xam ne moom mooy ci mooy surveillant bi.
Moo tax boo gisee mag ñu baax ñooñu nga xam ne dañoo jëloon àddina teg ko fële.
Waaw.
Di liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal Yàlla.
Waaw.
Tey gis nañ njaboot gu barkeel gi nga xam ne nii am nañ ko. Gis nañ sët yu barkeel yi nga xam ne nii am nañ ko.
Waaw.
Kon mu mel ne day dëkk ci waat ci ki nga xam ne nii mooy kiy faye te du xàmmewul lu dul ki nga xam ne moo liggéey. Loolu it defe naa ne war nañ ci indi rapprochement parce que soxna yi nga fi tudd yëpp.
Waaw.
Tey bi ñu tàmbalee ci soxna Soxna Awa Bousso.
Awa Bousso.
Gis nañ, gis nga Sëriñ Fallou ak njabootuk Sëriñ Fallou.
Waaw.
Soxna Aminata, gis nga njabootuk, gis nga Sëriñ Mouhamadou Moustapha Guy Mbind.
Waaw.
Soxna Mame Faty Issa.
Waaw kay.
Soxna Mame Anta Ndiaye.
Ñëpp rek.
Ah, xam nga. Kenn ku ci nekk rek bu ñu duggee ci sa askan wala ci sa njaboot.
Waaw.
Dañu koy fekk ay royukaay yoo xam ne nii ñoom seen dund ak seen jëfin rek defar naa Nga xam ne kon hasard amul.
Wallahi. Amu ci, déedéet.
Hasard amu si. Tey nag kon faggu woon, faggu lu mel nii moo leen taxoon a mel na le. Waaw, tey nag bu ñu jëlee loolu yëpp taxañ ko teg fële.
Waaw.
Boo solee lu jot sax ñu ne yow silvissé wuloo, nandite wuloo.
Waaw. Waaw.
Alors dem na ba sax jigéen ñi ñu ngi leen di yóbbu ci domaine boo xam ne tey bu ñu soxlaa def leen ay foyukaay wala ay jaayukaay. Tey ku bëgg a jaay lu jar sax jigéen ngay jël.
Waaw, waaw. Am do
Waaw, mel ko melokaan woo xam ne nii tey
nax ko.
Booy def sa musique sax di indi clip, da ngay wuti jigéen.
Waaw.
Simmi ko ba nga xam ne du sol loo xam ne nii lu jag la.
Jigéen ñi ñoo Jigéen ñi
di ko jaayaale say mbir. Tey jamonoy dox it tey ñu naan leen léegi dañuy def ay parité.
Waaw.
Bu fu fukki góor nekkee fii, fukki jigéen, alors que li am solo mooy kenn ku ci nekk la nga xam ne mooy sa compétence, ñu jox la ko. Defe naa ne foofu lañ waroon a xiir nit ñi.
Loolu la.
Sëñ Moussa.
Maanaam foofu rek. Boo xoolee tey jigéen ñooñu nga xam ne sëñ bi moom ba mu leen di wuti da leen na tànn. Ci na sëñ Saliou, sëñ Moustapha Saliou mii ñu koy nuyu. La ma waxoon sama wajur wa nelaw mu ñëw Madina. Noonu muy waxee rek, xam ne wax ji day kiimaan lool. Da naka li ko toog nuyoo daal ne ah waaw, moom de bu ñemoon ci yéen lépp jag. Ndax sëñ Tuubaa ba muy tànn dafay bàyyi pëpp gi ak xar gi. Ku ko dugal sa kër nag da nga ci xam dara.
Léegi ba nekkoon ñi tànn pëpp gi xar gi.
Loolu wax wax ji am solo.
Léegi kat bu ñuy tànn dañuy seet naan jekk na wala jekkul.
Waaw, bismillah, bismillah.
Ah.
Waaw, loolu la de.
Yor na wala yorul.
Wallahi, wallahi, loolu la.
Loolu de lu am solo la te lu jar di fàttali ki
Waaw kay. Ci ma fasam ba mu it. Am na xisa bu ñaari xisa yuñ ciy wax. Ba tey ma waxee kon jim ko waxee na ci na ma waxoon. Kuréel boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa soxna yi bu guddee, maanaam léegi maam Njaxat nee na ma, maanaam léegi sëñ bi néeg bi mu nekk jigéen ñi dañuy teg ak tagar. Tagar noonu, maanaam tagar bi moom ci mooy lalu dénk bi. Ba mu tolloog ak fenêtre bi. Buñ ci toogee di yëkkati te xasida yi. Maam Njaxat nee na ma sax bu seen kaddu bëgg a jóg, sëñ bi daana leen fettesu.
Ñu wàññi ko.
Ñu wàññi ko. Soxna Fa Samba nee na ma sëñ bi da ab diwaan la. Boo demee fii ci sëñ Moustapha ji dara wala sëñ Cheikh Mbacké moom moo fa nekk, boo leen laajee diwaanu Ummahatil Muridin, diwaan bañ da jàng, soxna dafa Samba nee na ma mujj gi maanaam ci maanaam si seblaat moo fa ñëw laaj ko, laaj leen ko, móol ko. Man gis naa ko, ma nga fa. Nee na soxna dafa Samba nee na ma sëñ bi su ba bëgg ñu jàng danaa ñu xaxa xaxa maanaam maanaam xasida yi nga xam ne maanaam bayit wu ci jëkk mi ngi tàmbalee xa. Nee na ñu tàmbali. Mu ne ma soxna dafa Samba nag ne ma nag man ak soxna Aminata Diop noonu bokkuñu ca woon. Waaye sëñ bi neewoon nañu mën ngeen koy fekkee.
Ah, bokkuñ ci woon waaye neewoon na mën nañ koy fekkee.
Ok, lu am solo ko.
Am na solo lool.
Digg naa ko wax ne soxna Fasamba moo jiite woon kuréel ba. Waaye moom de moo ma wax ne ma man ak soxna Aminata Diop nun bokkuñu ci woon, waaye sëñ bi moo nañu woon ma ngeen koy fekkee. Ne ci ne sëñ bi neewoon na day bu ëllëgee ku du jéen dana leen ñee. Nee na ma sañ koy jàng ba ci àgg sëñ bi génne ak satala ndox mu weex ne ca mel ne meew, noonu la ma ko waxee. Nee na mu jox ñu ko daal di ne ki ngeen di tagg maam mu leen ko jox. Ci xaw ma nag ci comme doon maanaam nga xamante ne ci xes sa bopp it ci mën naa nekk li ba Ci ndax it lu muy son maam maa jërul ñu koy ràbbal loo xamante ne waxu ko. Waaw, jëru ko la ma am moom ci am na ko ba noppi. Ba te des mooy barke bi. Nee na ma sëñ bi moo da ko wax bis ne ko fa Samba xanaa Faati ma Samba xanaa bëgg barke. Ma ne ko ah kay. Sëñ bi jox ko ak xalima yi muy bindee jox ko yenn. Xanaa soxna na fa Samba maanaam da ko takkoon ci Xalima gi maanaam ci dënn bi da ko defoon ab téere.
xalima gi.
Waaw, yaakaar naa ñi ko xamoon xam nañ ne barke ba am na ko. Waaw, loolu ci kon ci yooyu ci mën naa leer rek. Ci leeral ci ndax bale ci ko rabbe neen. Soxna Njaxat moom it mas naa ko laaj bés ci ne ko maanaam sëñ bi ndax amul xasida goo xam ne daana ko dénkaane ak njabootam. Mu ne ma ah kay wakaan na xaqan de daana ko dénkaane. Am ci maam Fat Samba nee na moom it xasida googu ñu tàmbalee ba ñu tàmbalee ko waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne ma xasida googu di diw sàngam ci waa kër sëñ Tuubaa yi moo wéradi woon wéradi di gu metti sëñ bi booba mi ngi ci géej gi sëñ bi yónnee ko. Kon nga xam ne kon xasida da ko koy kon ci musulay yi la. Yaakaar naa daal ci kon ci tënk ko ci kon. Maanaam kon ci waa basax ñi nga kon jeex nañ tey. Maanaam ci kon li des rek mooy kon ci loolu moo waxoon ne sëñ bi waxoon ne leen ko rek yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne la cay tax a mucc yéen a cay tax a mucc. Jekki noppi liggéey loo am doy la ko. Kon bi bismillah.
Ñu fàttali mbokk yi, yéen a ngi ànd ak rajo Dunia, kaddu gi di bàyyi ko fii ci studio Serigne Fallilou Mbacké ci taxu ko bi nu duppee Maam Thierno Birahim, seen émission Pencum Sénégal ak Serigne Moustapha Diop Koki. Tey nag Serigne Moustapha doon ñu indi rek mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, di waa Barsax yi, di soxna yoo xam ne ay tànneef lanu tey. Ku baax ku nuy tudd ci réew mi rek ci njabootu Serigne Touba gi ci ñoom la jógee. Te defe naa ne li ñuy naan weddi gis bokk ca ci li ngay wax ci barke boobu. Defe naa ne feeñ na ci ñoom ba ci ki nga xam ne nii moom moo fi mujjee jógee ci 111 atam, te terewu ko woon di dégg, terewu ko woon di gis, di jàng alxuraan, terewu ko woon it di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ñëwoon doon ko nemmeeku, terewu ko woon it lu ko waay jox ci lu baax di àddiya mu dajale ko ba mu matub lim, mu daal di ko yëkkati jox ko ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul ca jamonoy Serigne Saliou. Yàlla nañu ko sunu borom fayal ba ci jamonoy El Hadj Mouhamadul Amin. Kon nag ñu ci profité rek di siyaare soxna yu tedd yu baax yépp yi nga xam ne nii mënee su leen lim fii te ñuy ànd ak waa kër Serigne Touba yi. Defe naa ne tudd nga fi ñoom soxna May ak ñoom soxna Musli, ñooñu ñëpp ay tànneef lañu ci seen melokaan, te terewu leen nag la leen waroon ci seen digganteeg sunu borom ñu doon ko def, terewuloo ne di liggéey di ko ku tedd ki santaane. Ñu ci profité bu baax di siyaare it soxna bu baax di soxna Ndey Ndaw moom Serigne Cheikh, di ko siyaare moom soxna moom Fati bu Serigne Abdoul Khadr, di ay soxna yu baax it yoo xam ne ni macha allah ñu leen di ñaanal ñoom it gudd fan ak wér. Ñu fàttali bokk yéen a ngi ànd ak rajo Dunia 105.0, kaddu gi bàyyi ko ci studio Serigne Fallilou Mbacké ci tax ko bi nu duppee Mame Thierno Birahim, seen émission Pencum Sénégal, Serigne Moustapha Diop Koki doon indi nag waa Barsax yi. Defe naa ne mbokk yi rafetlu nañ waxtaan wi lool, lu jara indiwaat la. Te it nag li gën a neex ci wax ji mooy yóbbal boobu nga xam ne indi nga ko, te mu kenn ku nekk mën ko mën a jekki, kenn ku nekk mën ngaa noppi, kenn ku nekk it mën ngaa liggéey, kenn ku nekk mën ngaa doylu. Defe naa ne tey la ñu gën a soxla jikko yooyu, te it ku ko ci amul it, ku ko ci deful it, vraiment da nga sonn. Defe naa ne nag coono moom dafa am bu am njëriñ ak boo xam ne amul benn njëriñ. Serigne Moustapha, ñu bàyyi la, xam naa mu mel ne li ñu cërale woon ci waxtu mat na. Ñu sant bu baax mbokk yi fi jotoo te yëpp, santit waa marché Ocass, sant bu baax Serigne Xaali ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko léegi. Serigne Moustapha.
Ok, maanaam ci am na lu muy mujjee ci loo xam ne ay gars yi suñ seexoon ak cumb leen Sëñ Fallou Ndiaye Guédé ñoo fa demoon di ko laaj. Bande ba bala déglu. Ñu laaj ko boo xam ne ko sëñ bi ndax moom sikki la gënoon a fonk. Sikki xam nga dañ koy wax.
Sikki.
Sikki waaw, la koy sikki, parfois sikki.
Waaw.
Mu ne ah doom, man de xawma sëñ bi ci alali àdduna lu mu ci gënoon a bëgg.
Loolu leen tontu.
Waaw. Maanaam lenn lu mu préféré ci alali àdduna.
Alalu àddina.
Man xawma ko. Loolu ab sew sew dëgg la.
Lu jar a bàyyi xel nag.
Waaw, maa sëñ Tuubaa lenn ni alal. Lenn lu jëm àdduna kese. Luñ ne moom la gën a bëgg. Xamee si ko. Ci ndax bay xaalis yi la ma waxoon ne ma sëñ Basiiru, sëñ bi Musaa mu jëfandikoo ca kalambam boobee ba noppi daan ne sëñ Basiiru ne daana ma woo ne ma barkeelul. Nga xam ne laaxob jar, laax buñ toggee jar bu amul suukar dara jëfandikoo. Te nee na su ma dikkee, du ma xam baaraamam yu sell ya fan la
Xam nga koko ci koko silwise waay. Te lekk na ba pare noonu.
Te tegoon na ci it ne, maanaam sëñ Moustapha Saliou mi waxoon nañu ne sëñ bi, Cheikh Moustapha moom moo waxoon ne sëñ Mourtala booba da doon lekk di lekkee ñeenti baaraam yooyu. Nee na moo wax ne kat sun bàyyi ba day mënu ko digaloon man ak Basiiru mi ak Fallu mi, ndax maa ne nun kenn def ko ci te gis naa Mourtala mi di ko def, ndax dañoo waxoon nañu as gor buy lekk tëng la war tar ci war taq.
Waaw, waxuma la tënk li de, mais Mor moom buy añ ceeb bi ci conc bi lay ñëw.
Koy yooyu
Sëñ Moussa, loolu am na solo nag.
Ci maa civilisé googu.
Nga xam ne ba même ni ñuy jëfandikoo di xewlu sax dañ ciy bàyyi. Te it nag loolu mooy civilisation dëgg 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 dëgg. Ah, kon ñu xam ne ñun jéggaanewuñu dara. Ñun lu ne mën nañ ko am.
Maanaam it foofu kon daal ci kon maanaam du ñàkk sax ëllëg.
Waaw.
Ñu jéem a jàngat sëñ Tuubaa nite ga.
Waaw, loolu it lu am solo la, sëñ Moustapha, ah, nite ga. Ndax nag loolu ci lay dafa mel ne sax Moom la ñu gën a mën a jëriñoo civilisation, parce que am na wet goo xam ne it nit ñi dañ ko umpale tuuti.
civilisation ba.
Fu nu waxee diine rek, dañuy jël civilisation bu ko teg ci wet ga.
Ci la nag.
Alors que ci la nag.
Ci la
Ah, defe naa ne li nga fi tudd léegi ci ni waa barsax yi doon solo rek, aar la.
Aar la.
Ah, tey nag ñu bëgg yooyu yëpp ñu bàyyi ko dem topp modd yóbbu ñu foo xam ne.
Foofu it am na lu ma ci fàtte, seen dàll ya mi ngi daan nekk kii marakis yoo xam ne dañ ko doore marakis.
Xam nga ne loolu rafet na.
Ñoom li ñu sol mooy marakis.
Nga xam ne talon ba day maase ak suuf si. Du capp yi nag. Dàll yoo xam ne fi ñu toll nii, waaye dafa am dàll kuy liggéey nag, ah, dàll ko demul fenn. Sol dàll yoo xam ne fi ñu toll nii. Gis nga soxna Layla, dàll yi muy xëysee yëpp yàqu na, parce que dàll yi defaruñ ko pour nga sol ko di dox noonu. Da ngaa war a dugg ci oto bi, wàcc dugg ci bërëbu liggéey. Bu dee kër ga la nag ak gàtt bi nga sol carax yi ak karbat yooyu, defe naa ne sëñ Moustapha, ñu sant la bu baax kon ci waxtaan wi rek, incha allah. Waaye wax nga fi lu am solo ci sëñ Touba ak nite ga, loolu moom incha allah faaw ñu indiwaat ko. Ak it xaside yi nga xam ne nii sëñ Touba bind na ko, mu jëmale ko ci ndaw ñi, ah, jëmale ko yooyu yëpp daal, faaw ñu indiwaat ko, ñu waxtaan ko, nit ñi xam ne sëñ Touba def na, bàyyil nañu loo xam ne kenn ku ci nekk mën nga ko jël di ko jëfandikoo, mu di la jëriñ. Te bu boobaa nag askan wi lay jëriñ, réew mi lay jëriñ, sous région bi lay jëriñ. Ñu sant la bu baax, sëñ Moustapha.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Touba.
Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje incha allah ci beneen jataay pencum Sénégal ak Serigne Moustapha Diop Kokki, ci présentation bi Cheikh Amar, Serigne Mbacke nekk ci wàllu micro bi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, seen kóolute mooy sunu sag.